Yonente bi daal di yéeg mook ñam des ña desoon ànd ak moom, ñu yéeg ci doj wi ba àgg ci bérébu xur woowu nga xam ne fa la jullit yenn yi dawoon làqatu fa. Ba mu fa àggee, ki ko jëkk a xàmmee mooy Kaab ibn Malik. Bi mu ko xàmmee la woote ci kaw ni: "Yéen jullit yi, bëgg leen, yonente baa ngi nii." Waaye yonente bi junj ko ni ko noppil. Jullit yi bëgg lool, njàqare lañ amoon lépp daal di dañ ngir gis giñ gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te ginnaaw bu ñu yaakaaree ne faatu, ginnaaw bu ñu leen déclaré ne leen faatu. Ñu daal di toog nag di waxtaane nga ñaay lañ njëkkoon a am ak ni mu leen faate, di tudd ñi nga xam ne dañ leen rey, tàmbalee waxtaan ci fànn googu. Far Abu Sufyaan ndek mu nga leen tiimoon ci kaw doj. Bi ñu gëstu seen Abu Sufyaan, la ñu doon wax lépp ñu fàtte ko, seen itte jëpp mooy jóg défendre seen bopp ngir jàpp nañ ni yëf yi dina dalaat ci seen kaw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam it wax saxaaba yi ni leen: "Yellut ñi dinu tim, yéefar yi waruñu nu tim." Bi mu waxee loolu, Umar ibn Xataab ak meneen mbooloo jóg xeex ak ñoom ba wàccee leen doj bañ wàcc. Léegi nag bi loolu amee, yéefar yi la di dajale seen mbooloo ngir del, ngir dëpp, ngir ñibbi. Jàpp nañ ni gañe nañ. Biñ waajee ba jekk bay bëgg a dem, Abu Sufyaan dem yéeg ca kaw doj wa, daal di woote ca kaw: "Ndax Muhammad a ngi ci seen biir?" Yonente bi ni leen bu ko kenn tontu, kenn tontu ko. Mu ni: "Ndax Ibnu Abi Quhaafa mi ngi ci seen biir?" Yonente bi ne bu ko kenn wuyu, kenn wuyu ko. Mu ni: "Ndax Umar ibnu Xataab a ngi ci seen biir?" Yonente bi ne bu ko kenn tontu, ñëpp ni cell. Mu daal bi mu jàppee, bi mu woo ñoom ñëpp laaj, ñëpp ni cell, mu jàpp ni ñooñu dañoo faatu. Mu daal di wax ak ay nitam ni leen: "Ñii ñoom fegaleef na leen leen." Waaye Omar mënu ko muñ, mu jóg ni ko: "Yow noonu Yàlla bi, ñooñu nga tudd ñëpp ñi ngi dund, li la naqari ñoom Yàlla teg na la ko." Nee na Abu Sufyaan daal ni olu Hubal, Hubal ab xiram doon boo xam ne bi ne olu Hubal, yonente bi ne ndax yonente bi ne tey ngeen koo tontu. Ñu ne ko lu ngeen lu ñu koy tontu? Mu ne nee leen ko allahu a'la wa ajal, nee leen ko Yàlla moo gën a kawe te moo gën a màgg. Bañ ko waxee loolu, Abu Sufyaan daal ne lana la Uzza wala Uzza lakum, ñun am nañ am Uzza te yéen amu leen am Uzza. Yonente bi ne tey ngeen koo tontu. Ñu ne ko lu ñu koy tontu? Mu ne nee leen ko allahu mawlaana wala mawla lakum, Yàlla mooy suñu kilifa te yéen amu leen kilifa. Abu Sufyaan daal ni leen: "Bis tey jii bis la bopp moom lañ fayi ko bisu Badar." Omar ni ko: "Yemuñ, ndax ñun ñi ñu rey ci ñun ña nga aljanna te yéen ñi ñu rey ci yéen ña nga sawar." Abu Sufyaan daal ni ko: "Omar, kaay." Yonente bi ne Omar: "Demal ba xool lu muy wax ak lu muy def." Omar ñëw, Abu Sufyaan ni ko: "Maa ngi lay laaj sa diggante ak Yàlla, ndax rey nanu Muhammad?" Omar ni ko: "Laa." Ni ko: "Déedéet, mi ngi dégg li ngay wax." Mu ne ko: "Yow laa yaa gën a dëggu Ibnu Xima, li nga wax laa gëm." Ibnu Xima xam nga moo déclaré woon ne rey na am Muhammad. Bi mu ko ne ndax rey nañ Muhammad, Omar ni ko: "Mi ngi dégg li ngay wax." Mu ne ko: "Yow laa gën a dëggal ci Ibnu Xima." Ñu daal di waaj nag ngir dem. Abu Sufyaan daal di woote ca kaw, woo armub jullit yi ni leen: "Randiw bi mooy Badar ci at mi ñu jëm, mooy béréb ba ñuy wax Badar, fa la ñuy dajawaat." Yonte bi kenn wax kenn ci saxaaba yi ni ko nee ko: "Waaw, suñu diggante yéen mooy Badar, Badar lañ leen jox randiw." Abu Sufyaan daal dëpp moo ko armoom. Biñ dëppee nag, yonente bi daal di wax Sayyidina Ali ni ko: "Xoolal, génnal xool ba xam nu ñuy def ak luñ bëgg. Bu fekkee ne dañoo làng ak fas yi war gileem yi, na nga xam ne Màkka lañ jëm. Waaye buñ waree fas yi jiital gileem yi rek, na nga xam ne Madina lañ jëm. Te giñ naa ci sama Yàlla mi yor sama bakkan ni buñ bëggee dem Madina dinaa jóg xeexaat ak ñoom ba Yàlla dogal lu mu dogal." Waaye Ali bi mu génnee xool leen, gis ñu làng ak fas yi war gileem yi, mu xam ne kon Màkka lañ jëm. Foofu nag Muhammad ibnu Maslama daal di andil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndox mu naan, daal di julli tisbaar gàpparu, jullit yi julli ci gannaawam gàpparu. Ñoom ñëpp dañoo toog julli ngir jeexeeti jam-jam yooyu ñu ko jam ak gaañ-gaañ yooyu ñu ko gaañ. Bi loolu jàllee, léegi nag ñu dem di seete ñi faatu nag ngir suul leen. Lu mat 70 nit ak nangam faatu nañu ci jullit yi. Ñi ci ëpp ay jam-jam mooy ñi doon aar yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Talha lu ëpp 70 jam-jam fekk nañ ko ci moom. Yéefar yi bi ñu def ay métital, ay ñaaw ñaaw lool ci jullit yi, ndax am na ci ñoo xam dañoo dagg seeni bakkan, dagg seeni nopp, dagg dara ci seeni tuñ. Hamza mii bàyyi taxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di mbokkum nàmpaaleem, ndax moo baayam ñoo bokk baay te ñoo bokk fenn fuñ nàmpee, dañ koo rey xotti biir ba génnee res wa. Ka ko def mooy soxna si Abi Sufyaan yooyu soo suñuy wax Hind. Bi mu ko jëlee dafa dagg ci res wi, sàqame ko, bëggoon ko wan, waaye nag Yàlla dogal mënu caa wan dara.
Ngir dane woon moom loolu la mën a faje meram ci la leen daloon ci xare Badar. Yonente bi bi ñuy wër ñi ñu rey di leen dajale ba mu gis loolu yi ñu def Hamza, mu andil ko njàqare ak mer ak naqar lool. Mu daal ni waa Quraysh ndey, bu Yàlla defee mu not leen benn yoon, danaa mitiital ci ñoom, danaa leen lii ñu def sama baay bu ndaw bii danaa ko def 30 nit ci ñoom. Jullit yi bi ñu gisee njàqare yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak naqaram boobu mu am ci baayam bu ndaw boobu, ñu ni ko bu mu Yàlla defee nu not leen de, danañ leen def loo xam ni ab arab musu koo def nit ci àdduna. Waaye nag mitital mooy nga rey nit ba noppi nag di daggati nopp ya, waa ngay dagg tuñ ya, waa ngay dagg dara ci ay cëram. Yàlla wàccee aaya alquran ni wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muhsinun. Yàlla ni leen nag bu ngeen di mbugal it na ngeen def lu tal ni liñ leen def rek, te bu ngeen muñee sax moo gën. Daal di indiwaat ndigal sax ni yonte bi wasbir, ni kon sax na nga far muñ nag, ndax li ngay muñ lépp Yàlla nga koy defal, te bul ci jàq, te bul am xat-xat ci pexe yi ñuy fexe, ndax Yàlla yéen ñi ragal Yàlla yéen la àndal, te ñi rafetalit ñoom la àndal. Kon ndénkaan la bu bàyyi ko ci Yàlla boobu ni yëkkati doomu aadama bi ci mu bàyyi jikkoy fayantoo yóbbu ko ci ak nite. Loolu moo waral sax gannaaw bu aay bi wàccee yonte bi dafa tere ni bu kenn mititalati kenn, maanaam bu kenn rayet nit di ci dagg dara, loolu dafa dal di aram. Te mooy loolu moo wax rek, dagg bakkan ba mbaa nga dagg dara ci nopp ba mbaa nga dagg dara ci ay cëram, loolu da ko tere ginnaaw bu aay bi wàccee. Yonte bi ku xeroon la ci toppatoo saxaaba yi ak di xam seeni mbir, ndax ginnaaw bu xare bi jeexee la ni ana ku may xoolal Saad ibn Rabi, ndax mi ngi ci ñuy dund la nekk wala ci ña dee. Ku bokk ci lansaar yi di Zayd ibn Saabit ni ko maa la koy xoolal yow yonte bi Yàlla bi, daal di jóg di ko gëstu ba fekk ko ñu jam ko mu nekk ci biir ña dee, waaye tuuti ci des ci dund des na ci moom. Mu ni ko yonente bi de moo ma wax ma xool la ba xam ci ñiy dund nga nekk wala ci ña dee. Mu ni ko maa ngi ci ñi biir ñi dee, waaye nuyul ma yonente bi. Dañu ko Saad ibn Rabi nee na yal na la Yàlla fay ngeen ji lu mas a fay ab yonente ci aw xeetam. Ni ko jotalal ma sama nuyoo nit ña, te ni leen Saad ibn Rabi nee na Yàlla du leen baal mukk bu ngeen bàyyee ba dara jot yonente bi te fekk yéen a ngi xef ak xippi. Li fekk ak xef ak xippi des na ci yéen, ngeen bàyyi ba dara jot yonente bi, loolu Yàlla du leen ko jégal. Kooki yonente bi yabaloon noonu la tiimee Saad ibn Rabi ba ni mu faatoo, mu dellu ci yonente bi sama leeral ko loolu yi dox seen diggante ci ay wax. Muy lu yéeme loo xam ni day wane rek volontaire guñ doon volontaire ak cofeel guñ am ak pas-pas buñ am ci liñ nekk ngir taxawal li nga xam ne moom la leen Yàlla yónnee. Ibnu Isxaqa nett leen ni ka ñuy wax Amr ibnul Jamuh dafa doonoon ku dara dafa doon ko dafa làgge woon, amoon lu mat ñeenti doom yoo xam ni dañoo mel ni gaynde ci ak njàmbaare, xare yépp ñu di ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi xare ba Uhud ñëwee ñu wax seen bàyyi ne ko yow kat Yàlla gàntal na la, dañoo bëgg nga toog te ñu dem. Waaye moom Amr ibnul Jamuh bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko samay doom day dañ maa bëgg téye ba du ma dem, te man day génn ànd ak yow moo ma gënal, ndax su ma sañoon sama soox gii may soox moom laay tàbbiwaale àjjana. Yonente bi ne ko yow day Yàlla gàntal na la, jihaad waru la. Daal di wax ay doomam ni leen nag bu leen ko tere, ndax Yàlla mën na koo wërsëgal ak ndee ci xare. Kon noonu la ko doom yi bàyyee mu génn ànd ak yonente bi ci xare boobu lañu ko rey. Am na jigéen ju bokk ci Bani Dinaar koo xam ni rey nañ baayam, rey mbokkam, rey magam wala rakkam, rey jëkkëram ci xare bi. Waaye biñ ko tàggee ñooñi mu wax ne ana lu yonente bi def, ñu ne ko yonente bi mi ngi ci jàmm ni nga ko bëggee, mu ne wan leen ma ko, ñu wan ko, ñu joxañ ko yonente bi ba mu seen ko. Waaye bi mu gisee yonente bi tamit ko musiba mu mën a doon rek, ginnaaw boo amee jàmm musiba moom woyof na ci man, musiba mu mën a doon woyof na ci man ginnaaw boo amee jàmm yow yonente bi. Kon ci ngëm gu dëgër googu ak volontaire googu ci la jullit yu jëkk yee gañee woon, ci lañ taxawale woon lañ taxawal ci diirub ay fukki at, doon sangi àdduna, doon ñiy aar ak mandute, di aar ak dëgg ci biir àdduna bépp. Jullit yi nag noonu lañ delloo Madina ànd ak seen naqar ak seen njàqare. Loolu nag alxuraan wàcc di leen woyofalal naqar woowu, di leen puus ci ak muñ, di leen xamal ni leen nit lu leen dal rek daloon na ñeneen. Wala tahinu wala tahzanu wa antum la'lawna in kuntum mu'minin. Leen bu leen doyee di bu leen jàq, yéenay kawe, yéenay gañe ci kanam.
Waaye ci sartu bu fekkee gëm ngeen te ngëm gi dëggu ci yéen. Ni leen in yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun misluhu. Lu leen naqari rek lu ni toll daloon na ñee ngeen di xeexal bu njëkk ca xare Badar. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas wa liya'lama allahu alladina amanu wa yattaxisa minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin. Te mooy bu leen doyee di mukk ci jihaad, bu leen jàq ngir li leen dal ci ngañaay liñ leen gañe, bu leen jàq ngir li ñu rey mbooloo ci yéen, ndax yéen la Yàlla àndal ci sababu ngëm gi ngeen gëm. Bu ngeen gëmee rek yéen a féete kaw ñëpp, te ca kanam di kanam it mujj ga mujj rek ngañaay li yéen koy moom. Bu fekkee am ngeen aw naqar ak jam-jamit, na ngeen xam ne lu mel ni li leen dal daloon na yéefare ci bésu Badar. Waxtu yi ngañaay Yàllaa ko yor di ko séddale ci diggante nit ñi, yéesaa ñii la koy jox, bu ëllëgee mu jox ko ñee. Noonu la Alxuraan wàcce di wax ak jullit yi, di leen tarbiya ci ay melokaan. Mu mel ne Alxuraan it junj na ba tey xikma ngañaay loolu yi ñu gañe jullit yi ci xareb Uhud. Lay xikma ba mooy dafay nattu kàttanu jullit yi, maanaam seen kàttanu ngëm fu mu toll. Di leen bu ko defee kàttanu ngëm gi ni mu koy mën a nattoo mooy teg leen ay tartar, seet ba xam fu seenu ngëm toll. Loolu ci xikma yi la toll, ci xikma yi la bokk mooy wal yumaxxisa allahu alladina amanu wa yamxaqa alkafirin. Am xasibtumu an tadxulul janna walamma ya'lami allahu alladina jahadu minkum wa ya'lama sabirin. Ndax da ngeen yaakaar ne mën ngeen a tàbbi aljanna te Yàlla du xam ñi jihaad dëgg ci yéen ak ñi muñ. Noonu la leerale it ni li leen dal daloon na saxaaba yonent ya leen jiitoon. Wa ka ayyin min nabiyin qutila maahu, am na ñuy jàng xaatala maahu ribbiyuna kasirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Wa ma kaana qawlahum illa an qaalu rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi kafirin. Mu ni li leen dal daloon na ay nit ñu àndoon ak ay yonent, waaye teewul dañoo sax dëgër ni Yàlla Yàlla na nga ñu jéggal suñuy bakkaar, ndax xam ne ni li nu dal ci suñuy bakkaar la bàyyi ko. Waaye noonu yonente bi bim ñëwee Madina mu dégg jullit yi di jooy, ñii di yooxu, moom ci jëmi boppam yërmande dal di koy jàpp ba ay bëtam dal di sotti ay ranxoñ. Waaye ginnaaw bi mu tere nag yëkkat moom dafa doon lu Yàlla day bañ sotti ranxoñ nag cëpp xol lay bàyyi ko, loolu nit ki moomu ko ba di ko tee. Waaye naafiq yi, yahud yi occasion ci loolu daal di tàmbali di yàq lañ mën a yàq lépp, ndax am na ñu ne bu doon ab yonent lii ko dal du ko dal, bu doon ab yonent kenn du ko gañe. Yahud yi loolu lañ doon wax, bu doon ab yonent desu ko gañe, te kon lii ko dal du ko dal. Naafiq yi it wax lu demee noonu. Am ci ñoo xam ne dañuy wax jullit ni leen bu ngeen ñu toppoon lii leen dal du leen dal, waxoon ni ngeen ni leen niñ dëpp ngeen di def doflu. Lépp ay baati yàq la yoo xam ne yi naafiq yi ak yahud yi dañ doon occasion di ko yàq ginnaaw bu xare bu wax jàllee. Moom la Alxuraan di wax ni yaa ayyuha allazina amanu laa takunu kalladina kafaru wa qaalu li ixwanihim ida darabu fi l ardi aw kaanu guzzan law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu. Mu leen bu leen mel mukk ni ñoo ñi nga xam ne dañuy wax seeni moroom naan leen bu ngeen toogoon fii li leen dal du leen dal, du ngeen dee te kenn du leen rey. Mu ni jullit yi bu leen yor jikko jooju yéen. Noonu la Yàlla wàccee aaya di wax ak yahud yi ak naafiq yi, di leen xamal ni leen dee moom Yàlla ci boppam moo ko nattale ci ay waxtu yoo xam ne bu agsee du jiitu te du yeex. Mooy wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi isnillahi kitaaban muajjala. Bakkan du dee mukk te du ci ndigalul Yàlla la, muy mbir moo xam ne dañ ko bind. Noonu la Alxuraan fedd leen ni ba tey dee ci yoonu Yàlla bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla, te it moo gën lii nit ñi dajale ci mbiri àdduna. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum la magfiratun min Allahi wa rahmatun xayrun mimma yajmaun. Noonu la Alxuraan melale ñu dee ci xare boobu ni ña ngay dund deewuñ, te mooy wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaqun. Ay yëpp gannaaw xare Uhud boobu ci la wàcc, ndax lu bari ci tànni fi saxaaba yi dañoo des ci xare boobu yi ba jeexital ci seeni xol, des foofu yi ci doj woowu yi. Waaye nag ànd ak ngërëmul Yàlla luñ làq. Yonente bi bari na lool lum daan tudd seeni Doxin ñoom jàmbaar yooyu. Bi mu demee ba ci ak mujjam sax, dem na ziyaare ji bàmmeeli ñooñi, ñaanal leen, waar nit ñi ci ñoom. Kon ñu taxaw foofu ba yeneen jëmmi jamono ñu àggale xissa bi. Liñ ci mën a jàng it nu jànge ko ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.